Am na ay naar yu génn Arabie Saoudite dem di forcer nit ñi pour dugg ci diine. Da ngeen di jaawale expansion militaire politique ak expansion religieuse, loolu bokkul. Expansion religieuse, ça s'est fait de façon pacifique, maanaam yokkutewu diine islam mu génn Arabie Saoudite dugg ci yeneen dëkk, ay contact ak ay marchand la, ay nit yoo xam ni dañu ñëw yor seeni pratique religieuse, maanaam ni ñuy jaamoo Yàlla mu bees ci kanamu nit ñu ci fekk si ñooñu am curiosité di leen poser question ba tàbbi ci lii moo leen dugal ci diine. Am nañu yoo xam ne nag dañoo tuub de façon politique, ragal ñu réduire leen en esclavage, ñu ne dañuy dugg ci diine. Bu boobaa duñ leen jàpp jaam, waaye tamit duñu fay ay impôt. Arabe yi ba ñu yëgee loolu, ñoom dañoo bañ tuub yooyu noonu.
Yow lay laaj, taxawal ma laaj la laaj bi su leen leerul la si sa boppa. Ok, yow yaa fi wax ne ci diina islam amul fenn foo xam ne dañ ne arab yi jël nañ diina ji di ko dem di ko forcer ay nit. Yaa ko fi wax, ma laaj la ko, nga leeral ko, nga ne ma waaw.
Waaw.
Ma ne léegi ñun suñ société, déglul rek, ma ne la ñun suñ société sénégambien am nañ fa ay nit ñoo xam ne dañ takk ay jihaad di xeex seen moromi nit ñi pour ñu dugg ci diina jooju noonu. Nga ne ma ma dem si contexte, ndax yéefar yi ñoo attaque Maba wala ndax Maba moo dem pour forcer leen diina ji? Léegi contexte boobu nga bëgg ñu dem.
Gis nga Maba Jaxu Ba, Soninke yi ak buuri ceddo yi, ñooñu la doon xeexal. Ñooñu ñoo daan sàcca nagi jàmbur yi, di sàcca toolu jàmbur yi, di jël nit yi bugga leen a def leneen a leen, di leen jaamu, di leen def yu bon. Maba daf doon defeen boppam ak société am. Amul fenn si àdduna fooy dem ñu ne Maba Jaxu Ba dafa takk jihaad rek di xeex ak nit yi. Déedéet, buuri ceddo yi ngay bañ a dégg ak Soninke yi ñoo daan jël di siis toolu jàmbur yi, di jël jigéen di ko sëy ak moom si lu leen neex ak lu leen naxari, ba noppi di jël xaalis jàmbur yi, di jël or yi jàmbur yi, ba pare di leen jaay.
Bopp man lépp lu may wax du sama waxu bopp, dama kaa lire. Boo bëggee mun naa ubbi livre Joseph Ki-Zerbo, Histoire de l'Afrique noire, dans les pages 400 là, mooy justement xeexu Maba Diakhou Ba, xeexu Lat Dior, xeexu képp kuy résistant africain de l'Ouest mi ngi ci. Boo bëggee mun naa la ko génne, ma liiral la ko benn par benn, liir naa ko live.
Moo tax mu ne mu ñëw pour xamal leen l'islam ne loolu daf fiy jógee. L'islam nanguwul nangam ak sangam ak sangam. Mën ngaa jaamu li ngay jaamu, nga nekk si li nga nekk, ñu nekk si lu ñu nekk, waaye bul ma forcer nangam ak sangam. Ñooñu bañ ñëw dugg si gardem attaque ko comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Yonente bi newul ne dafa tëb rek jihaad, dafa woote, ñu ne ko doo ko fi wootee, mu ne nii gars yi bëgg a dal si kaw, mu riposté. Maba Jaxu Ba dafa riposté. Amul fenn fu fi si kaw suuf bu mu fiy indi téere war a book boo xam ne dañ ne Maba Jaxu Ba dafa ñëw di forcer nit yi jihaad. Amul, amul si kaw suuf. Hélas, du ma bàyyi ma fen.
Bi dañ ne suñuy waxtaan, su waxee loo xam ne nekkul suma laaj, ngeen d'accord ne man mun naa koo interpréter, yéen a d'accord loolu.
Waaw, loolu la ñu, mais li muy answer, yow loolu nga laaj.
Après ñëw abonné leen si, ngeen topp ko, ngeen abonné ci moom, dee leen dem ci compte am di republier vidéo yi, maanaam di ko aimer, di ko partager seen mbokk yi pour ñi mën a suivre vidéo yi nga xam ne nii moom mi ngi koy record di ko dugal. Gars yi, bu ngeen duggee ci biir compte am bi, bio bi mi ngi foofu noonu, da ngeen di cliquer, ngeen dem YouTube direct, ngeen def seen i commentaire. Yéen ñu abonné wul ci compte bi, abonné leen ci.